Amuñu majorité, moo tax mënuñu dugal loi góor jigéen bi. Léegi kañ lañ fi am majorité ba bëgg a supprimer lii? Yëf yi dafa gaaw de. Te yow da nga ne da ngay sakkanal. Waaw kay, sakkanal kay mën na ne. Impôt domaine, fonds commun ya fa ne, dindi ko. Soo fa jógee nga dindi caisse noire bi. Impôt domaine moom, waxuma la ñii xam nga caisse noire sax ay 20 milliards la jox, mais impôt domaine moom wóor na Yàlla suñu borom la fay dugg ci fonds commun, buñ ko évaluer at bi war na ma 200 milliards. Suñu ko jëloon indi ko, boole koog lii, boole ko caisse noire bi, mais am na fu mu jëm. Mais dañ ne dañuy tas lii, taxawal lee. Ma tudde ko huit pôles du projet, parce que nag huit pôles yooyu ñu taxawal, ku bokkul ci projet bi doo ca dugg de, na leer. Kon ñoom dañuy tas li fi Macky bàyyi woon, créer seen yëfu bopp, seen taxawaalukat yi yëpp ci mbedd yi ak seen chroniqueur yëpp, ku nekk ñu ngi la bëgg a defal buuñaa, ku nekk ñu dugal la foofu nga am foo jàppandu. Est-ce que loolu moo taxoon ñu koy tas? Kon déedéet, ñoom bañ koy tas dañ ne woon dañ koy dugal ci dundin bi, ci dund bi lañ koy dugal la ñu waxoon. Léegi bu ñu demee ba ci biir nag soppeeku am, ñu naan ah dañuy taxawal huit pôles ak neuf pôles. Xel dafa war a maanaam député yi ci boppam sax loolu motif la pour ñu arrière reculer waat ne leen déet, waxu leen woon lii. Même bu ñu ñëwoon ba war koo voté, wax ju mel noonu jib te ministre bi daa rëccale bi mu koy wax. Xam nga wax jee neex rek mu tarxiis ne danañ taxawal huit pôles te waxuñu woon loolu. Léegi nag il est temps nag, loolu rek motif la pour député yi ni leen taxaw leen, mbir mi ngeen di wax comprendre ñu ko, parce que ñaari wax la. Yéen a ne dañ koy supprimer dugal ko ci askan bi, tey yéen a waxaat dañ koy changer. Ngénte ngeen fonds politique yi def ko fonds secret, léegi da ngeen a bëgg a ngénte lii tuddee ko leneen aka yomb. Loolu nag moo tax démb moom kontaan naa ci lool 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 ci député yi def. Am nañ ci fulla, am ci fayda, te gis naa fa tamit lu reetaan lu pour jeexal foofu. Mooy ñoom ci seen biir sax dañoo coup d'état, parce que député Massata Samb dafa am ku ko jox procuration pour mu voter, Massata dem yoonam ak procuration ba. Député Benno yi sax bu ci ñaar absenté woon sax dañ doon rejeter loi bi, parce que dañu am 81, ki am 80, parce que procuration bi Massata yor, Massata moo ko war a voter. Massata bi mu demee ñu am 80, léegi nag Benno am 83. Ci nga xam ne ñoom ci seen biir sax yaa quelque chose lu ñuy nëbb. Yeneen député yi tamit ay PDS ak Taxawu, ñoom ay politiciens lañ, xam nañ ne moom sëgg dee siggi dee, loi bi moom du jàll, kon duñ ci voté di ci taq. Comme ñii dañoo mën a diaboliser, dañoo mën a yàq der, ñun nañ ànd ak ñoom rek. Moo tax ñu ne non, ñoom it ñu ne non. Xam nañ day jàll, xam nañ moom quel que soit les résultats loi bi moom dañ koy rejeter. Léegi comme man dañ koy rejeter, du ma ci taq. Mooy bu waa Pastef ne wii, ma ne wii. Su nee non, ma ne non. Moo tax nga gis ñoom ñëpp, Pape Djibril ak Alassane ak ñëpp ne waaw, ànd nañ ci supprimer.
Mais Thierno Alassane, ci bu ñu ko déggee ci li mu wax démb, par principe moo tax mu voté li nga xamante ne moom moo di loi boobu pour ñu daal di koy supprimer, parce que bokkoon na ci li muy doon di casse depuis très longtemps, mais malheureusement jëfin wi moom la d'accord.
Ñun ñëpp a àndoon ci ñu supprimer loolu ba ci poste Mimi Touré bii.
C'est ça, c'est ce qu'il a dit.
Poste bii ñu nommé Mimi Touré, ñëpp dañ ko doon, ñoom dañ doon kaas naan poste lekk kaay xaalis la, maanaam ay kii politique la woon, ay envoyé spécial. Ya daaw yàggul. Man li may wax Jomaay rek na xam ne ñun judduwuñ le 25 février 2024, ñun bañ juddoo yàgg na. Liñ doon wax daaw moom la ñuy génne di teg, dara jeexagu ci nag. Man fi mu ne nii daa jiwuma lu bees, indiwuma lu bees, waxuma lu bees. Li fi doon am daal laay jël di ko indi, di teg ci taabal ci. Ñoom ñooy wut nag nuñ ko layele. Man fi mu ne nii nekkatuma sax di man damay jël rek indi jox leen. Lii ñoo ko doon wax, bu ñëwee def loolu Aminata Touré wëlbatiku ne dañuy changer pour def huit pôles, te nag ne projet bi moom ku bokkul woon ci xeex bi doo dugg. Ñoom wax nañ ko te gëm nañ ko, nee nañ kuy xaar appel à candidature nga dem ca météo ak ca chef de quartier ja. Ñoom assumé nañ seen responsabilité.
Très bien.
Léegi nag duñ leen bàyyee réew mi ñu koy séddoo, loolu député yi rek ñooñu ci mën a dimbali.
Très bien. Ci noonu Ibrahima, motion de censure boo xamante ne article 86 bu constitution moom moo ko prévoir ak la mu ca wax ak naka lay mën a àndee. Gis nañ ni un dixième bi, maanaam 17 députés bu ñu ko amee ci 165 yi, peut-être mën naa jàll. Ci wàllu woowu ñu gis ne bu fekkee ni lu mel ant na, day doon gulet ci Sénégal. Est-ce que waroon nañu yegg si ci wàllu woowu jëm ci wàllu dugal ay motion de censure pour daaneel gouvernement?
Waruñu woon yegg si fii d'abord sur tous les plans politiques, que muy l'opposition et le pouvoir. Mais man le pouvoir laay njëkk a indexé, parce que déclenchement combat politique bi bu amee, ñoom ñoo ko tàmbale, en commençant par la déclaration de Moustapha Sarré, ministre de la formation professionnelle, Porte-parole du gouvernement.